Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu ñoo ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér, di ziar kullum kuy safoo SBT Média rek. Maa ngi leen nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu wér, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal waaye daw lii suñu borom yërëm leen te xaar leen si àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër yi, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp. Ñu caabi féetee ginnaaw, yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara daax ko. Di ziaraat kullum rek kuy safoo SBT Média, ziar naa la bu baax a baax, jox la sa wàccuwaay. Tey ñu ñëw fan Tëngéej. Boo nee Tëngéej, bëri na ndaanaan yi fi dëkk, bëri na champion yi fi dëkk, bëri na magum làmb yi fi dëkk. Tey ñu ñëw seet si kenn seen émission seet si mbër, ñëw seet si kenn muy xale di yaakaar, dañ koy bàyyi mu nuyoo, moom mooy kan. Mbër, nuyu naa la.
Waaw, auzu billah, bismillah, ina wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, maa lay bëgg Baye Fall bi, di la jox sa wàccuwaay, di la bëgg sa caméraman bi, waaw, sama doom lay Omar. Waaw, di bëgg ñëpp, sant ñëpp, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di ñaanal ñu tëdd si loolu hôpital yi, xam nga, yaa leen yàlla saafara ñu génn àdduna, yaa leen yàlla yërëm, xaaral àjjana. Di ñaanal sama doom lay Papa Yàlla, fu mu nekk gënal ko fu mu jógee. Waaw, sant yaayam bu baax a baax, waaw.
Xam kii wax mooy kan?
Waaw, kii wax de benn taalibe la nii rek, ak benn Baay Faal la nii rek bu nekk Tëngéej. Waaw, nekk nag si làmb di def mëninam, xam nga, di góorgóorlu nag. Waaw, maa ngi tudd Siteu du, waaw, dëkk Tëngéej. Waaw, xam nga rek, nekk si làmba ji quoi, di bay sama waar. Waaw, naag amaana nag kenn xamaguma. Waaw, damay ñaan yàlla, xam nga, di jaayante nag ba gars yi gën ma xam moom, incha allah. Waaw.
Siteu la moo ko dugal si làmb? Dafa am mag juy bëre wala papa juy bëre wala ndijaay juy bëre wala moo dugal Siteu si làmb? La moo indi turu Siteu?
Waaw, Siteu moom loolu ba ma ko laajee naa sawar a wax. Siteu lu ko dugal si làmb mooy maanaam dama daan gis sama mag di bëre. Waaw.
Da mag buy bëre.
Waaw, Demba da daan bëre, mais léegi bàyyi na quoi, si mbapati moom la yemoon. Waaw, Omar sax xam na ko. Waaw, moom moo ma dugal nag si làmb. Dama ko daan gis muy bëre nii, ay ñoom Mamaya, ay bidéo bu Tëngéej. Waaw, ay doomu daangu yooyu noonu, xam nga, dama leen daan gis ñi dem si làmb, may ànd ak ñoom, xam nga, moo dem ba daal ba affaire bi neex ma. Waaw, ma ne daal man daal foofu ma doon mbër quoi. Après si laa bàyyi lu bari, di leen topp, di leen topp, di bëri ay mbapat, xam nga, gars yi di ma topp, mooy bëre di daan, xam nga, ba benn bis maam ñaaw dugal ma si arène bi. Ba mooy dugal si arène boobu matu moon sax mbër.
Balaa egg si arène bi, mbapat fan ak fan nga mbapat, at ñan nga fi daan ñoo xam ne tey jii làmb xam na ne, at ñan ñoo la daan ñoo xam ne tey jii làmb xam ne ñu ngi wane seen bopp si arène bi?
Bro, loolu buñ koy wax duñ fi jóge.
Waaye ñamoon ñu si tuuti.
Waay, man bàyyi dama mbapat ay Mor Ndambe bu parcelle. Daan Mor Ndambe benn bu parcelle, daan naa ko mbapat.
Ndambe benn.
Waaw, ay bébé kii, bébé Julle 2, daan naa ko mbapat. Waaw, presque daal, xam nga, ay mbëri nekk Tëngéej fii, xam nga rek, mais yooyu moom jarutul wax parce que léegi ñun ñëpp benn leen quoi, bañ nekk boo bañ kiiwee 100% du yëpp, xam nga. Parce que sama mbapat lépp Tëngéej laa ko defee. Tamit daan naa dem si àll bi di bëre mbapat, xam nga.
Àll bi yéen dëkk nga daan dem di bëre mbapat?
Waaw, dem naa ay Mbasis, ay Fatick, dem naa fa ay Ñaaxar, xam nga, ay, waaw, dem naa fa ay, waaw, Januar sax bëre naa fa moom.
Xanaa mbapat Mbasis bi nga demee poussière nga doon bëre?
Waaw, poussière laa doon bëre moom, bëre naa fa poussière moom, fa dëgg yàlla poussière laa doon bëre. Dem naa fa ba demi final moom.
Waaw, bi nga yor nii poussière rek nga mën a bëre Mbasis.
Waaw, noonu la demee. Waaw, mais moom bëre naa fa moom, xam neen ma bu baax a baax a baax, parce que maa leen di nuyu nag bu baax. Waaw, samay waay leen dañ may jàppale bu baax a baax mu amee combat. Waaw, ay caajaay yëpp bëre naa fa, ay mbuur fu ne daal. Man daal fu ma fépp mu ma dégg mbapat rek damay gàddu sama saak te kenn du yëg, dem bëre ñëw.
Waaw, lu yi si kaw yi ñuy wax si simple, ñan nga si mos a bokkal journée?
Ay kii, man Mamadou Ndiaye bokk nañ journée.
Benn drapeau rek ngeen ñëw bëri yéen ñëpp.
Waaw, Mamadou Ndiaye bokk nañ journée Mbour. Mbour mooy Luc Nicolaï, làmb ju mu tëggoon foofu noonu, bokk nañ journée. Ay ngel jon yi yëpp, barki Serigne Touba. Ay Ponkal yooyu man daal kii nii laa si musa laalal, mbër mu xees boobu noonu, te mu nganda nii rek, te mu xees.
Mosoo see laale kenn? Fu mu dëkk?
Xada fi xaw ma. Bëre neen.
Xada fi benn.
Bëre neen bëre bu metti.
Fan ngeen bëre?
Ah.
Fan ngeen bëre ñaar?
Bëre neen Mbuur, bëre neen Mbuur, boo ko laajee sax dina kaat kii, bëre neen bëre bu metti. Waaw, mooma daan nag. Mais Ah.
xanaa premier tour la. Xanaa premier tour.
Tour, man du ma mbëru premier tour yooyu noonu de.
Noo toll ba nga doon mbër premier tour?
Non, xam nga bàyyi man, xam nga booy nekk fii nii, xam nga, di wax nii, mais day mel da ngay tagg sa bopp quoi, mais daal du ma mbëru premier tour.
Deful dara moo tax.
Yow loolu nga foog rek, barki sëñ Bamba. Bàyyi man champion laa de.
Champion la, dama ko xam.
Kanam rawli bët.
Lu si kanam moom amaana rawli bët moom. Di wax seen mbëru Dakar yooyu neen bàyyi jëndi glace, ñuy jëndi glace. Xam nga booy boo si jox sama avance day daw, laajal kii si groupe bi, billaay daf may werenteer ba sonn.
Ñu jógee si simple bi ñëw si arène bi. Sa premier combat arène noo ko waajee, at yàgg kan la woon, at fan nga ko bëree?
Waaw, sama premier combat arène moom maa benn mbër bu dëkk Géejawaay ku ñuy naan Bébé Lat. Waaw, Bébé Lat quoi, moom laa doon bëreel 2016 moo nekkoon sama premier combat. Boobu matuma nit sax ba ma maam ñaaw di jox combat bi. Boobu sama maam xam nga la wax maam ñaaw, xanaa yow da nga bëgg a ray kii, gis nga kii nii nu mu toll xam nga. Te jamono boobu moom ma doon tere bëre sax, mais après dama naxtaan ak moom xam nga rek ba mu bàyyi ma bëre quoi, parce que sama yaay dafa génn àdduna bàyyi ma sama maam xam nga, mu yor sama lépp amin, mu yor sama lépp. Parce que ba mère bëggul woon mu bëre, mais dama naxtaan ak moom ba mu bàyyi ma. Mais dépp ba ma bàyyi ba léegi nii ba fa dëgg yàlla macha allah nag. Waaw, si laa bëree premier combat bi Bargny ñàkk fa.
Sa dëkk.
Waaw, presque xam nga rek yàllaa ko dogal quoi, mais tamit mais fayu naa quoi ba ma.
Léegi mu daan la sa dëkk. At ni nga daan demee mbapat di ñëw bi nga ñibbisee si koñ bi, at ni nga daan ñibbisee mbapat bokkul de.
Ya wax fa dëgg yàlla moom ba ma ñëwee moom jour sama premier combat ba may génn barki Seydina Muhammad gi nga fii oto mënul jaar, dafa fees del, ma bëre daanu mel ni maa daan billaay walaay xam nga. Man nag loolu moo ma gën a metti, moo tax ma ne Bargny bu ma fa amaatee combat bu ma joxee Bombardier sax dama koy daan incha allah.
Bombardier men.
Barki Seydina Muhammad, mais xoola am naa fa combat, laajal kii jekku buñ ma jekku dañ ma war ndombu ma génnaat si génn bu set huit Mbégane Ndour war ngaa xam maa ko jàppat daan ko.
Génn sa premier, sa deuxième combat yaa kan la woon?
Sama deuxième combat maax Abu Calamber, maax Abu Calamber la woon, ñu bëre combat bu metti xam nga. Combat boobu noonu ma ñëw tamit ñe booy daf may daan, booy daf may daan parce que musul am defet, ma jàpp ko daan ko. Waaw, ma ñëwaat bëre Troisième combat ma ñëw bëreex booy Kirène.
Troisième combat.
Waaw, war ngeen xam bu baax.
Booy Kirène ban benn.
Waaw.
Booy ngeen yéen ñaar.
Booy Kirène bëre neen arène nationale jour combat maama leen ak Bour Sine, ma duma ko daan ko. Boobu dañu waxoon boobi xeexkat
Yow nga duma booy Kirène, booy Kirène nag ndaanaanu xeexkat bi mu nekk nga duma ko daan ko.
Xam nga dama ko duma daan ko barki Seydina Muhammad. Waaw, te boobu moom moo nekkoon man mbëre yu ma bëree la maa leen jox defet, kenn mu si am defet. Waaw, ma ñëw bëre faat sama quatrième combat mbaax fils de Mbaye Cissé, ñi naan doomu mbër la, doomu mbër la xam nga. Booy bi poids bu mu yor mënul bëre xew, booy moo la mën a yooyu. Ma ne leen yàlla baax na xam nga man Baye Fall laa, man du ma ragal dara. Vraiment Serigne Touba foo ko fekk du ragal dara. Man sëñ Abdou Karim mooy sama sëriñ, leeru alxuraan. Ma jàpp ko duma ko daan ko. Waaw.
Cinquième combat.
Sama cinquième combat boobu noonu Bargny la woon, fu ma ñàkk woon sama premier combat. Fa laa dellu si waat xam nga lu ma la wax, ma bëreex booy bi mu jël Maax kii Mbégane Ndour ikri Barajon.
la woon.
Waaw, moo bëre woon sur combat Papa Yada ak kii Papa Boy Djiné ndeysaan. Après si laa ko jàppe mu wër ma ndomb jël sama tànk ma génnaat si di tolanaat loolu échec. Après si laa ko kale mu daanu. Waaw, booba léegi nag sant booy bu ñu jox sama combat Liss Ndiago Amer Ragros Baye ba mën naa la limal ay mbër de. Liss Ndiago mu jàmm gën.
Waaw, ngeen dégg li mu wax. Fi émission seeti mbër mu ñëw tey seeti Siteu, nga dégg Siteu fi mu départ fi mu yegg. Waaye Siteu dafa am lu mu bëgg a wax. Siteu ñooñu noonu nga wax noonu ñan la?
Waaye bo mooy booy yi ma la limal nii rek. Booy yi ma la limal mën naa la limal. Nga dégg Liss Ndiago daf neen sama combat mu laaj xaalis bu bari, ma xam ne kii day jëndi glace.
Mu si yow la yàqu.
Mbarki c'est man combat du yàqoo si man gi nga man xaalis bu dugg si maakaan bi billaahi du génnaat. Mooy jox naa ko xam nga maanaam samay rak xam nga ni lekk ko mooy loolu, mais xaalis bu dugg moom si gaale bi moom du génnaat quoi, xanaa leneen la ñuy wax.
Ak Liss mu yàqu ñu doxal yàkkan.
Barki Seydina Muhammad dox nañ sama combat maax Ahmed Reug instant bi nii ñoo ngi siy waxtaan nag mais taxawagul. Même Waaw, ñoo ngi siy wax.
Rose. Rose benn.
Waaw, ñoo ngi siy wax mais taxawagul quoi. Am naa yaakaar ne nag incha allah dina taxaw. Waaw, parce que ñoo ngi may wax tamit yeneen booy, mais tamit di bëre mbër yoo xamante ni nii amaana xam nga kenn xamul leen, ngay nga leen di jàpp di leen daan xam nga tamit mooy loolu noonu xam nga loolu kenn du la xam. Boo bëggee dem si kaw da ngay bëre ñoo xamante ni maanaam am nañ tur. Waaw, man bu nekkoon sax donte man defuma fi dara sax garaawul, mais man 5 combats laa def, 4 victoires benn défaite. Maa Liss Ndiago presque ñoo tolloo palmarès.
Xam nga man wax dëgg Yàlla nag am naa mbooloo tamit, mais tamit xam nga moom mbooloo si benn ko xëy na tamit gars yi tamit si loolu la ñuy xaw a xool quoi, te affaire du loolu, affaire ñu ñoo war a mën a.
Bu dul ñooñu ñan nga nekk ñoo xam tey jii buñ la sesee pare nga pour bëre ak ñoom, bu dul ñaar ñooñu nga ma limal?
Waaw, man instant bi nii am na promoteur yu may seeti. Waaw, instant bi nii buñ ma kiiwee maax Petit Lo, Petit Lo.
Petit Lo man benn.
Waaw.
Petit Lo gaynde ko fenaanoo mer la de.
Waaw, baax na, Yàlla baax na ba ñu àgg see jàmm. Ay Petit Lo yi buñ ma seetsee waxtaan ak man, waxtaan ak samay kilifa ba juboo, incha Allah ma jël combat bi.
Nga bëgg Petit Lo?
Petit Lo.
Wala li ko amee rek loolu daan moo tax.
Non, du loolu sax, parce que gars yi xam nga ñoom balaa ñuy gën a mën a tagg mbër rek ñu ne kii liwoo mbër la, liwoo mbër la. Man gëwuma loolu noonu. Xam nga man la laa gëm, man sam bopp laa gëm. Waaw, gars yi loolu la ñu war a bàyyi quoi, ay kii liwoo mbër la, ñu bëgg la fët fët nga am benn combat ñu bëgg la yëgal si kaw. Gars yi neen jaayante, xam nga, pour fe liggéey, xam nga, ba gars yi am nañu am. Mais da ngay bër, da ngay gis fii nii benn doomu mbër bu bëre benn combat, gars yi bëgg la yëkkati si kaw. Dama lay laaj, loolu yoon la wala du yoon? Dama lay laaj.
Loolu moom mi ngi dépendre si yéen mbër yi. Est-ce que nekkul yéen xaw a teggante?
Teggante, man de Yàlla xam ne du ma kii benn mbër. En tout cas xam nga ban mbër laa dul bëreetil man. Mbër moo xamante ni kenn xamu ko. Comme man su ma namatee bëre mbër moo xamante ni maanaam kenn xamu ko, kenn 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 kenn. Xam nga la ma dem dugg si gaalu Fila Touré yi dem xëcc ju buum.
Te yow bi ngay départ kenn xamul la, dañ laa jox combat.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee. Man sama premier combat, waaw, kooku bëre na sax.
Waaw, kon léegi yow nga bëgg a bëre koo xam ne kenn xamul te yow sa premier combat ñu jox la koo xam ne mës naa laale.
Mais tamit loolu dafa métti tamit. Man imagine sama combat yi ma bëree am fils de Mbaye Cissé daal ak Kirène daal ak Abou Thialamber, ñoo si xaw a siiw, mais yeneen ñaar ñëpp kenn xamu leen. Ñooñu pare da nga leen di bëre ñoom ba pare may leen buzz. Xam nga lu ma la wax, man damay dox sax ñu ne ma mbër dégg naa am nga combat, ñu ne ma yàqal la, mën na leen maax diw, ñu ne ma ko waaye kan mooy kooku, del jël koo xam yooyu noonu. Xam nga rek, mais tamit booy xool tamit si benn côté wax nañ dëgg quoi. Waaw, loola.
Ndax su ma déggee sax fi ñu toll nii buñ la seet see diggante ak Ahmed Lac Rose pare nga.
Bu ma seetee sama diggante ak Ahmed Lac Rose pare naa. Liss Ndiago instant am na combat. Petit Lo pare naa. Yaa ngi dégg booy Koña 2. Non, sama waay sax tamit moo tax
Koña 2 ban? Koña 2 ban?
Non, sama waay sax moo tax xam nga du ma ko mën a wax dara quoi, parce que mbokkaam la, mooy loolu. Waaw, ay réparé 2 ay.
Benn.
Waaw, réparé 2 maa boo yooyu noonu yëpp combat la ay.
Dugg si mboju mboju.
Ay caatu yof yooyu noonu xam nga. Maa ngi ay doomu yof ñooñu ñëpp presque ñoo may wax sama.
Est-ce que nekkul daa am lu ñu la déy ba tax ngay laaj ñooñu?
Lu ma dee, man Baye Fall laa, élément Baye Karim laa, awma lu may tiit. Waaw, bu ma namee tiit wala may ragal dara, xam nga lu ma wax, booy dañ may génnee seen mafia. Booy man ñoom laa am quoi, booy yi ngay gis nii, booy Baye Fall yi. Waaw, kon dañ may génnee seen mafia carrément, bàyyi ma. Waaw, man du ma tiit dara, amul lu may ragal dara. Sama yaay Sama yaay ragalul, sama papa ragalul.
Lu ragal dara.
Tëngéej da nga fi mus a gis ku fi ragal, wax ma rek. Te man damay fecc, damay bëre.
Te nga ñi fi am fit bariwul, dañ koy compter.
Waaw, yow xam nga loolu noonu, xam nga ne yow li ngay wax nii gaan àggul sa xol.
Si yow français nga, yow doo xeex, yow doo xeex.
Da ngaa baax rek, man damay xeex, damay bëre. Seetaan naa daal samay combat, damay xeex, damay bëre. Musuma arrière nag, musuma arrière. Man du ma wax boo, du ma booy nga xam da nga leen di dëkk micro ñi naan ay lii la de di tirse.
Kon daa am booy tirse.
Bon, bari na fi.
Comme ñan?
Bari na fi ay booy bu Siteu yi nii yëpp.
Bu Siteu moo lu mu tirse?
Booy Booy waaw, yow booy noonu day dara, booy noonu nii.
Dara dara.
Nga imaginer ku mu war a bëreel si combat bi, xaw ma Malick Ndiaye set fu xaw ma kooku man boo ma ko joxoon, boo ko joxoon booy Ibra Fall mi sax booy bi defaral ko.
Malick Ndiaye di champion nga naan ko booy Ibra Fall ak Modou Paté.
Waaw yow ba waay baal ma loolu. Waaw, man bu may bëree damay bëree sama morom koo xamante ni maax moom, xam nga buñ taxee amateur yi duñ mer, mooy loolu. Mais nag Yàlla baax na, ay wax sax baaxul, parce que ñun daal ñun Tëngéej ñun kan xamee ñu wax ju bari, ñun dañuy wax lu tuuti jëf lu baree bari bari. Waaw, ñun loolu lañ xam quoi, waaw.
Tey jii bu ñu doon laaj maanaam lu ñu war a yokk si làmb, lu ñu war a wàññi si làmb, lan la?
Waaw, maanaam instant bi nii lu ñu war a kii nii si làmb quoi, maanaam si wàllum CNG bi, wàllum CNG bi, président Alioune Sarr, xam nga ñëppaa ngi wax naan ay na génn làmba ji, sunu papa la nag, mais am na loo xamante ne nii xam nga góor du nangu ñu koy wax yenn yi quoi. Xaw ma na leen koy waxtee, bu ñu bul nangu bu ñu kiiwee sa loxo bul nangu, xam nga ñu koy wiccax quoi, xam nga nu koy waxatee quoi, yaa ma gën a xam. Mais daal nañ dimbali daal, xam nga làmba ji comme que instant bi nii mag la, Nañ dimbali xawaa jéem see génn quoi, jéem a jox xam nga Tyson wala Yékini. Man ñooñ daal am naa yaakaar ne buñ téye làmba ji incha allah làmba dina avancé bu baax a baax a baax a baax. Instant bi defaral nañ ñu esat tamit. Waaw, loolu tamit fierté la su ñun. Waaw, tamit nañ ñu jàppale bu baax a baax CNG, nañ jàppale làmb parce que mbëri ndaw yi lii dafa metti, ñu lay jox ay ticket ngay wër di jaay. Parce que Serigne Bamba dafa Moo ngi am ba léegi, moo ngi am ba léegi.
Mi ngi am ba léegi.
Man sama combat bi passé rek si mujj jox neen ma ticket, damaa wër ba tas. Barke alxuraan lu ma entraîné dama koy dox. Billaahi, mais instant bi nii moom nice, instant bi am naa jàppale bu baax. Waaw, gars yi may jàppale bu baax a baax a baax a baax. Mais daal lu ma bëgg a xam mooy promoteur yi neen bàyyi loolu quoi, parce que mbër mu ndaw dafa metti, yaa ma gën a xam parce que.
Message booy lancé promoteur yi.
Waaw, loolu moom, waaw, promoteur yi ñoom laay waxal, xam nga ne neen jéem a yërëm mbëri quoi, xam nga, parce que mbër mu ndaw amaana moom mooy nekk di mbër mu mag ëllëg. Neen jàppale mbëri ndaw yi, jéem a bàyyi xam nga bolok yi leen di jox parce que dafa metti trop. Waaw, wala bu leen jox bolok ne leen jox monin bu weex tal, yaa ngi dégg, yaa ma gën a xam. Même bu ñu siy jël sax si monin boobu noonu di si rembourser pour kii si ticket yi ñu jël ko si, mais tamit da lay jox coggalu bee yoo xamante ni nii boo doonee mbër yoo xamante ni amoo mbooloo tamit da ngay sonn, yoo xamante dëgg.
Day metti si yow.
Waaw, après pour nga amaat combat day metti quoi. Man moom heureusement moom yàlla xam na ne moom ticket yi ma mus a jox lu mu bari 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 lépp a jar, lépp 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 a jar moom. Waaw, nañ ñu dimbali rek wàññi ñu loolu quoi, di fay gars yi xaalis xam nga ñuy bëree. Waaw, man moom laa ma xooluma si xaalis, man nu ma jéem a demee si kaw jéem a nekk roi des arènes. Waaw, moom laay wër instant bi, xaalis dafa teel quoi, nu ma doonee champion te yàlla ma ko yàlla def incha allah. Waaw.
Sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo, looy sant ñi la doon jàppale tamit, looy tàggatoo ak looy wax waa SBT Média?
Waaw, waa SBT Média moom xam nga ñoo ngi def affaire bu nice. Man dama leen suivre chaque jour, barki Serigne Touba. Li ngeen def ni yombul quoi, parce que yéen bari na seen morom yoo xamante ni ñor sit. Waaw, ba si ñu bari du ma sax tudd seen tur, dan may naan dañuy ñëw mais duñ ñëw, maanaam ñoom xaalis dañu xool, mais yéen xoola leen xaalis, yéen da ngeen di xool yéen ñoo leen dimbalee mbër mi mu dem, barki Seydina Muhammad. Mais loolu tamit xam nga maa leen si ñaanal di leen wax seen site yàlla na doon ay site site xam nga, parce que gars yi da leen di bëgg quoi, Baye Fall da leen di bàyyi xel di leen seetaan bu baax. Man moom ba si démb rek maa leen di seetaan chaque jour, dama leen di seetaan ba heure na alxuraanu karim, di leen ñaanal jàmm ak salaam tawféex ba dan daay man, barki Serigne Bamba. Waaw, di bëgg tamit ñu may jàppale sama booy Baye Fall yi, ay ñoom Birahim Ibra Fall, ay mama. Waaw, gars yi ay Fallu, bàyyiwuma kenn daal, booy Baye Fall yi ku si mel ni sama mag El Hadj Boss, waaw Babacar, sama waa gaale, di sant tonton Laay ma dalal ak soxnaam, maa ngi koy bëgg bu baax. Waaw, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di bëgg Tëngéej ñëpp, di bëgg waa 100% Rio bi, parce que 100% Rio bi dépp ba mu amee ba léegi yënga loolu wala yëgoo ko?
Maa koy soog a dégg.
100% Rio non, loolu Barou Mbaye da ko yéex a def, barki Serigne Touba. Dépp ba mu amee ba léegi nii mbëru Tëngéej ji, waaw, kenn jubóo si woon, mais instant bi nii ñëpp dañ doon benn. Yaa ngi gis bañ jubóowulee moom dañ daan bëree dem waa Dakar di jàpp di daan rek, yaa ngi dégg. Mais loolu ba mu amee laajal Omar mii, kuñ dem jàpp duñ yàgg ak moom, la lay jàpp duma la daan la. Moo tax xam nga maanaam mbooloo mooy doole quoi, xam nga na lépp rafet rek. Fii ñun ñëpp ñoo bokk nday, ñoo bokk baay, ñun ñii sax di bëre suñu biir, ñun ñëpp ñoo bokk nday bokk baay, xam nga fii kenn dëkku fi, ñu dañuy root rek, ku sa ndaa fees da ngay ñibbi. Moo tax xam nga na lépp rafet quoi, ñu tekk si yoon. Waaw, Barou Mbaye moom maa ngi ko si sant moom si affaire boobu noonu tamit, affaire bu nice la. Waaw, di leen bëgge bu baax a baax a baax, di bëgge ñëpp, di ñaanal sama yaay fu mu nekk yàlla na ko gënal fu mu jóge. Waaw, di bëgge Waaw, gaale bii nii, waaw, fii moom presque moom fii moom, waaw, sama gaale tons la moom.
Gaale bii nag.
Waaw, moom dama koy bëggee, xam nga lépp lu ñuy def moom, man sama gaale yi fii, mais lépp lu ñuy def moom dañuy ñëw fii, xam nga lépp benn la quoi. Tonton Laay maa ngi koy sant bu baax, waaw, moo ñu dalal fii nag. Waaw, di bëggee ñëpp, di ko nuyu moo soxnaam nag, barki sëñ Baam, su ma amee combat dañ siy sonn, yëkkati xaalis jënd si ticket yi, xam nga dooleel ma si añeex yooyu noonu ak reer yi, billaahi. Mais maa leen di sant nag bu baax, man aw ma seen fay, man mënu ma wax si ñoom lu bari quoi, billaahi, parce que loolu yombul, billaahi. Mais maa leen di sant di leen gërëm, di bëgg tamit waa beneen appartement bu nekk fii tamit, ñoom tamit bu ma amee combat gis naa tamit nu ñu siy sonnee, billaahi. Di bëgg waa koñ bi ñëpp, waa Sarène Ndengeen, bàyyiwuma kenn.
Waaw, di wax mbaru Tëngéej yi, déggal mbaru Dakar yi, neen ma jéem a jël te bàyyi ruux gu ñuy ruux. Boo demee dama bëgg, xam nga lu ma la wax, nga waxal ma loolu ñoom ñu dégg. Xam naa loolu moo tax yéen, xam nga man ma sawar seen ñëw waa SBT Média, man dama sawar seen ñëw. Yaa ngi dégg, man gars yi neen ma jël, barki alxuraan, booy mu si jël na sa yaxu bakken bi laay dama, sa yaxu bakken bi laay dam. Man damay xeex de, nëbbu ma ko de, du ma nekk fii nii di négocier naan ay bu ma amee combat daa war a di nooy nii. Man sama combat day metti, xam nga la. Boo xoolee nag sama kanam da nga yaakaar man tapet laa. Billaay walaay, damay bëre, damay xeex, billaay walaay. Di sant nag sama waa écurie, waa écurie Songane Gueye. Waaw, ku si mel ni Maam Ñaaw, Baye Ma Ndiaye, xam nga ndaanaan. Waaw, ñooñu aw ma seen fay, ñooñu yaakaar naa yaa ngi leen dégg si làmb. Waaw, ñooñu moom samay coach yu baax leen. Waaw, su ma amee combat dañ may jàppale bu baax. Di sant sunu waa écurie, ay doomu daangu, Mama yaa biddéew bu Tëngéej, góor gi itiñaa, bàyyiwuma kenn, ay Rambo, ñëpp daal, ba si booy yi si gën a ndaw. Waaw, maa leen sant bu baax, di leen gërëm, di bëgg ñëpp, di kontaan si yéen, di leen wax jàmm si yéen saa su ne, barke alxuraan. Waaw, di sant sama sëriñ sëñ Abdou Karim Fall Tilala, ñaanal sama sëriñ Tilala fu mu nekk yàlla na ko gënal fu mu jógee. Waaw, di wax nag gars yi neen waaj màggal gi, na ñëpp waaj màggal lay am. Ñun màggal ay affaire corona yooyu noonu gëmuñu ko de, ñun dañuy dem màggal yi, xam nga lu ma la wax. Corona incha allah bis bu duggee Touba si lay jébalu, si lay jébalu doon murit ba faw jaaree fa nag, mooy loolu gars yi fàtte corona, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Santaat bu baax rek, di la gërëm, di la joxaat sa wàccuwaay bu wér a wér, di nuyuwaat Omar bu baax a baax, nuyuwaat sa Baay Faal yi toog nii, rawatina di nuyuwaat ku ci mel ni Badou Boy, di ko nuyu bu baax a baax, Ibra bu Gàmmu Goy, di leen ziar bu baax a baax, ñooñu waa Tëngéej, di leen jox seen wàccuwaay. Tey émission Seeti Mbër seet si xale ndaanaan, nga dégg lim fi wax, fi mu départ ba fi mu yegg si buy Siteu. Nee na nag booy nañ ko xaar, moom day dem yaxu bakken. Man nag loolu nag booy du samay wax de, waxu Siteu la. Nee na yéen booy Dakar yi day dem yaxu bakken, moom du samay wax, waxam la. Di ziaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccaay, di nuyu borom ñaari galon yi. Su mu ne borom ñaari galon yi xam nañ seen bopp, dañ leen di sagal, di leen nuyu noonu rek pour fair play. Borom ñaari galon yi di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di jox seen wàccuwaay. Soxna Faat Faye, suma seex, suma lépp, di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaay. Suma yaay bopp, suma jigéen, suma lépp, soxna Maguette Sène, doom nday bu ndaw, di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàcc kullum. Assane bu armée, bëggee naa la bu baax, ziar la, jox la sa wàccuwaay, di ziaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Waaw.
Di la wax doguma la, di la wax anti na jël sama avance, amul combat.
Anti bu Dakar.
Anti billaay walaay, bi su jëlee sama combat, xam nga lu ko papa yaa dina doon def, incha allah man maay ñëw àggali yéenam def ko ko, duma ko daan ko. Anti waaye ko bëre boobu dafa bari wax, barki alxuraan mun naa nekk sama waay dafa ma metti, mais barki alxuraan dama koy seetaan sama xol jeex, mais anti billaahi wallaahi dama ko fàttee lim sànq, parce que maanaam dëgg la, kenn xamu ko, kenn xamu ko.
Anti kay xam nañ ko.
Anti kenn xamu ko, sànq bu may lim kon ma fàttali ko. Anti bis ma ko dawee si làmb dina xam ne lépp dëgg la. Moom ak Bulldozer moom booy dañ bari wax boo yooyu noonu, barke man du ma wax ñooñ sax, du ma wax ay booy kii yooyu noonu, mais man ñooñ laa teg sama bët, ay anti, barke alxuraanu karim.
Anti men anti.
Baay Faal bi gis ma nii rek, ak ma tuuti yaram, mais ak ma bari kartan, ak ma bari kartan. Waroon nga maa fekk nag fu may entraîné, lu may entraîné mbëru mag yi sax duñ ko entraîné. Barke Seydina Muhammad, lu ñuy puus laay puus, lu ñuy dóor laay dóor, man may contact lu bari bari bari. Billaahi anti dama lay yóbban si moom, xaw ma nag ba xam di nga ko wax.
Anti kay moom day seetaan en direct.
Anti yow laay waxal sa jëm bopp, man la Siteu dëkk Tëngéej, Baay Faal bi. Waaw, leen laa la bëgg a xamal, bis bu ma la dabee si làmb naa la duma, naa la daan, nga may jéem a jaay affaire la njool. Yow anti de ba may wax sama waaji, de ba muy wax sama waaji, man kooku waaw maax moom benn leen Papa Yada, barki Seydina Muhammad.
Xanaa anti da ngeen am règlement de compte yi ñaar.
Anti daa am lu ma ko logal te il faut que ma yebbi ko. Kooku moom bu ñu doxee sama ko, boo doxee sama combat maax moom, bu ma fay dërëm moom fay ka, bu ma fay dërëm pare naa si lépp. Te barki maam Seera Fall laa la waatal, billaahi naa ko duma, naa ko daan. Ay njoolaay bu rëy jaruma jaay, man daan naa façon njool bu ne si àll bi. Waaw yow ay njool rek laa daan, yaa ma gën a xam.
Siteu dafa mel ni da ngaa mere anti nag.
Anti xamoo sax nu ma ko meree, barki alxuraanu karim, man dama la bëgg lii na ko dégg. Anti yow laay waxal, barki alxuraan bu ma la dabee doo doy, barki Serigne Touba, leeru alxuraanu karim, bis ma la dabee naa la duma, naa la daan, billaahi.
Da koy seetaan en direct.
Te buñ dajawoon nii si mbedd nii sax ma jaay ko sa mbakken.
Barki alxuraanul karim.
Ñaata ko jaayee?
Waaw, yow bañ daje. Anti wóor na alxuraan daa làmb.
Anti am na njëg.
Làmb daa waroon am ni làmb ji jeex ñi daje ni maax moom bañ dul bagaar maax moom yàlla bu ma jariñu. Anti il faut ñu bëre ba pare, xam nga lu ma la wax mooy loolu doo ko defaat nii. Anti rek laa soxla. Sànq bu may lim na ma ko fàttee lim, mais anti kooku saa ma tëddee sama xel si moom rek lay ne.
Anti déggal, anti déggal Siteu. Anti du samay wax nag, waxu Siteu la. Anti déggal li Siteu wax lépp. Loolu nag yaak moom la, man sama yoon nekku si. Yàlla mi borom jàmm na sa ku ma jàmmal nga am jàmm, yàlla na yàlla defal jàmm, defal ñu tawfiix. Di ziarat kullum rek, joxaat ñëpp seen bay dig dee beneen émission, beneen champion fii si SBT Média kese rek. Donc at borom ñaari gannaaw yi mooy sama caméra jina caméraman doxal ñu dem.